Waaw, dama leen fekk si benn état bu doy waar, parce que boobu maa ngi leen fekk ñu ngi xaw a ñu ngi màndi ñoom ñëpp. Julie rek moo si tranquille woon. Ba donc ne Adama ak Samba Tall, ñoom ñaar ñu ngi màndi. Léegi instant yooyu nag si laa ñëw. Bi mu ñëwee après, bu Julie ne ma ñun dañoo bëgg a ñibbi, mais kii dafa gaare oto bi fii, mais mënatul dawal. Ma ne ko léegi dañuy toog. Si moment bi ñuy wax noonu, si la Samba Tall, colonel bi, daal di génne benn sac bu def benn pistolet. Ma daal di récupérer sac bi, muy aalu ne pour ma jox ko, ma ne ko du ma la ko jox, parce que déjà taalibe yeeg ñëpp a ngi woon foofu taxaw. Après si lañ nekk ñuy wax wax noonu, di wax noonu ba ay si presque 8 heures di waaj a jot, si la kii buri woote waat, ñu ne ko ñu ngi foofu taxaw. Moom mu daal di ñëw ànd ak benn taximan. Bi ñu ñëwee, taximan bi daal di ñëw, mel leen léegi comme kii dafa màndi, yéen da ngeen di yéeg ci taxi bi, yéen xale jigéen ñi. Léegi moom ñu def le tout pour yóbbu ko mu ñibbi, parce que mënul màndi ba pare yor arme heure boobu. Après si la na ma léegi man de danga may yóbbu ma ñibbi. Ma ne ko léegi mën naa laa dawalal yóbbu la, parce que maa ngi sam permis. Si laa koy dawalal, ñu dem ba si 30 mètres bi, mu ne ma man damaa sonn. Ma ne ko léegi danga may fi nga dëkk? Mu ne moom Dakar la dëkk. Ma ne ko léegi am na hôtel bu nekk fii, mën naa la yóbbu foofu nga dal ba ba sa lii wàcc nga dem ñibbi. Mu ne ma waaw. Si lañ dem ba si hôtel bi, ñu wax, mu wax ak borom hôtel bi, kooku ni 18 000 la. Ma ne ko ndax yor nga xaalis? Mu ne waaw. Borom hôtel bi daal di koy jox 20 000. Bi ko Samba Tall joxee 20 000, mu daal di récupérer 20 000 yi, jox ko benn chambre rek lépp. Biñ jógee si chambre bi, si laa ko tegal kii bi, arme bi. Après si lay may génn, si laa dajeeg borom hôtel bi, mu ne ma léegi xaaral ma jox la monnaie bi. Ma ne ko non, moom ma ko, parce que ki si biir moo ko moom, mais boo koy jox nga def attention, parce que dafa màndi, parce que dafa yor arme. Après waa ji si la aalu, mu ne moom seen hôtel kenn du fa dugg màndi yor arme. Ne ma léegi dañuy dem ma récupérer arme bi ba mu nelaw ba yeewu. Moment bi ñu duggaat pour mu récupérer arme bi, ñuy dugg nag, ñu ngi fekk colonel bi mu ngi taxaw si buntu chambre am, téye arme bi. Ñun dañoo ñëw, sa waay ne ko jox ma arme bi, mu ne ko du ma la ko jox, daal di def nii jàkkaarloog ñun. Mais man bougé ma, parce que dama choqué wu, xaw ma nan la. En plus yaakaar moo ne dina am fitu dóor ko. Après si la waa ji daw moom ba daanu noonu, man ma taxaw sur place. Ma taxaw nag, si la ma ko dóor.
Mu daal di nekk mbir moo xamante ni yéeme na. Da nga demoon di dimbali ci say xarit, say jigéen, ba tey loolu daal di la ciy fekk. Mais ci biir loolu tamit bëggoon nañaa xam moment bi nga xamante ni jël nga ko di ko yóbbu, moom moo la wax ne la yóbbu ma hôtel, wala yow yaa volontaire nga ne xaaral ma yóbbu ko hôtel ba manditeem rees? Ak lan moo la ci poussé tax nga yóbbu ko hôtel tey?
Non, bi ñu génnee, bi ñu jógee foofu, moom si boppam moo ne ma man moo ma yëkkati caabi otoom jox ma ba woon ma ni ñuy defee marche arrière, parce que otoom tàmm ma dawal automatique, te otoom automatique la. Moom wan yëpp. Bi ñu demee ba si 30 mètres na ma, parce que man dama yaakaaroon kër Aadama sax lay ñibbi, parce que kër Aadama, yoonu kër Aadama lañ jël, lañ jiitli ñun ñëpp. Bi ñu demee ba si 30 mètres bi nag, si la ne ma hôtel la jëm. Man si laa jàdd ak moom si hôtel bi foofu.
Léegi tey ba mu la waxee ne la hôtel la jëm, ñoom Adama, ba mbir mi amee, ñan ñoo la yóbbu hôpital? Hôtel bi ñoo la jël yóbbu la hôpital, wala nan la demee?
Parce que moment bi mu génnee arme bi, waa ji nekk si réception bi si boppam, bi mu dawee dafa tëj bunt bi. Bi mu tëjee bunt bi, moom police la jubal directement. Léegi man maa fa bi, man bi ma ko dóoree, après moom amul fu mu jaar pour génn hôtel bi. Après si la tëb miir, man foofu laa tëdd ba policiers yi ñëw. Bi policiers yi ñëwee, laaj waa ji, waa ji expliqué leen. Waa ji daa gars yi ànd ak moom. Bi ñu ànd ak moom daal di génn, xam nga, laaj borom réception bi, mu expliqué leen lépp. Après waa policiers yi woo sapeur, sapeur ñëw jël ma.
La sapeur jëlee, ñu informé say mbokk et tout. Tey ana ñoom Adama, ana xale jigéen yooyu?
Julie déjà mu ngi fii. Moom instant yi, barki dem rek mu ngi woon, mu ngi doon am, mu ñëw na, woo na ma téléphone, ñuy waxtaan. Ñoom Adama tamit, ñoom Adama normalement dafa war a voyage, mais moom nee na moom du dem sànq affaire bi jàllul, waaw.
Adama mu ngi fi, Julie mu ngi fi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Mais Adama ak Julie yooyu dafa mel ni ay xale jigéen yoo xamante ni dañ doon génn guddi la di fréquenter boîte de nuit.
Non, Adama moom dafa am jëkkër, jëkkëram mu ngi France, benn tubaab la marié. Julie moom si Adama laa ko xamee franchement, waaw, parce que vendredi bi ma Adama invité reer, soo demee fa lañ daje, ñu toog reer ñun ñëpp. Samedi gi bi ñuy génn, ñu woo ma ne ma ndax dañuy génn, mel leen man du ma génn samedi. D'ailleurs que déjà sama jabar mu ngi fa woon, te comme bëgguma génn samedi, te dañoo nekkoon ci ay projet de divorce, mu jógee France ñëw.
Comme dem samedi gi noonu, bëgguma woon di génn du daje ak moom, mel leen man du ma génn. Léegi ñoom si la ñu ànd, ñoom génn, man ma tëdd sama kër.
Génn loo, waaye teewul métit bi ba mu ñëwee ci sa kaw la dal. Tey loolu yëpp am na. Ki nga xamante ni moom moo yëkkati bal bi daal di la koy tiire, une fois que mu tiire la ko, police teg na ko loxo wala tegu ko loxo?
Teg na ko loxo. Après si moment boobu, après inspecteur bi ñëw hôpital, ne ma pour ma def plainte, mu def plainte, déposé ko. Mais dañoo jaar si suuf ndax sama nijaay koo xamante ne jàngut, xamul dara, ñu ñëw signalé ko benn kayit goo xamante ne kayit googu ko génnee police tey. Waaw, kayit gi dañ cee def ne ah donc ne parce que man jour bi ñuy indi papier bi, jour dimanche la, man maa ngi tëdd, ñu defal may biteel, ma tëdd di nelaw. Biñ ñëwee ñu indi kayit gi jox ko sama nijaay. Comme ça veut dire que ñoom dañ ne ko woon dañ booy bi dañ koy jël en charge pour en cas léegi bu war bu ko Sénégal mënul faj, ñu yóbbu ko faji ko feneen. Sama nijaay tamit moom comme jàngul, loolu la yaakaar ne moom lañ bind ci kayit gi, ñu jox ko ne ko signé, moom mu signé. Fekk ma may nelaw, mu yee ma ne ma am. Ma ne ko lii nag, mu ne ma jox ma sa permis conduire, ma jox ko sama permis, mu rempli ko, daal di signé ko papier boobu. Nekk ne papier boobu dañ see def ne kii ne booy bi baal na ko, déchargé ne ko lépp, bépp charge bu ko yoon tegoon. Léegi nag kayit googu la ñu yóbbu tribunal, moo libéré, moo ko libéré moom. Mais biñ ko libéré ba léegi dégguma ko, gisuma ko, boobu mas du sax téléphone bu mu ko dégg.
Tey waa ji am nga numéro téléphone am, xam nga adresse su këram, wala boobu nga ko gëj a teg bët?
Non, dégg naa ne Wakaam nag la dëkk, mais aw ma adresse am, yoruma numéro am. Numéro rakkam laa yoroon, benn rakkam bu ñu naan ko la commissaire Malal, moom laa yoroon. Mais moom de léegi sax boo leen woo, boo ko woowee du jël.
Mu mel ni mbir mi tamit dafa mel ni wàllum jaay doole daf cee feeñ, parce que ñoo ngi gis ay wàllum takk der nga amal affaire colonel, rakkam daal di nekk ab commissaire. Boobaak léegi jël nañ mbir mi nëpp nëppal ko, toog seetaanante bi xaw cee bari.
Waaw, loolu kay moo si nekk, parce que d'ailleurs que moom ba poli këy bi ki yor dossier bi nekk Mbour sax, keroog bi ñu ko woowee téléphone ni di wax, day wax mu ne voilà, ñun amatul luñ ci wax parce que booy bee ko baal, moo ko baal. Ma ne ko man mënuma tëdd ci lalu hôpital ba pare di baal koo xam te ne xaw ma sama vie fan la nekk. Bi may génn hôpital bi, ñoom seen bopp bi ma leen wooyee, dama ne leen carrément jox leen ma certificat médical bi, mais dañoo bañ.
Boobaak léegi delluwaat nga ci yoon defaat beneen plainte wala nga sàkku recours wala nu mbir mi?
Waaw, mais aw ma doole jooju nag franchement, parce que instant yi moom aw ma doole jooju.
Ci kaw loolu, ci wàllum yoon amuloo doole googu, waaye tamit Sénégal dëkk yoon la. Gis nañu yaa ngi toog tàllal sa ay tànk, nga nekk ci état boo xamante ni mën nañ ne say neer dara yëngootu ci. Hôpital lan lañ la wax?
Dara, du sax ordonnance bu ñu ma jox bi may génn, joxuñ ma sax ordonnance. Garab yi ma doon naan jeex na bu yàgg, ça fait avant weeru koor gi la jeex. Desitu garab yi ma doon naan foofu bi may génn moom lañ ma jox. Bi ma ñëwee fi avant weeru koor gi jeex na bu yàgg. Instant daal la ñuy toog di dundee yaakaar rek, xaar Yàlla.
Léegi bal bi mu ngi ci sa biir yaram, hôpital wax nañ la ne la mën nañ ko opérer génnee ko pour nga mën a jotaat sa wér-gi-yaram, dem dox ji say soxla, wala hôpital lan lañ la wax?
Bi ma leen laajee de, dañ ne ma bal bi moom même boo ko génnee li mu war a yàq yàq na ko ba pare. Boobu tontu lañ ma wax. Mooy neer bi mu waroon a laal laal na ko ba pare kese. Léegi nag rek mën nañ ko génne, mu ne moom ñoom mënuñ ko génne. Loolu la lañ ma wax ba léegi.
Nga nekk jeune am 30 ans, nekk xale bu góor boo xamante ni yaa ngi doon liggéey, ñu bëggoon a xam ci lan nga yëngu.
Man commercial solaire laa doon def, électrique solaire. Dama yoroon entreprise maak sama soxna.
Tey soxna si anamu, divorce bi mujj naa am wala yéen a ngi ànd ba tey?
Non, moom mu day mu ngi France, mu mënul ñëw. Entreprise bi da ngay yi booyee fa nekk, ñoom xaw ma sax yenn condition lañ nekk, parce que depuis ma feebaree ba léegi dew ma fa, waaw.
Kon tey même bu fekkente ne bal bi génn na sax, su ma la déggee bu baax nii ngay continuer paralysé bi, wala bu ñu la jëlee yóbbu la à l'étranger, ñoom mën nañ cee ut beneen solution ba nga jotaat sa état de santé bu normal.
Waaw, parce que ki ma doon yor, ki ma doon defal kinési yi foofu hôpital principal, parce que loolu la moom nee na ma daal carrément bu bal bi génnee nga continuer def ki kinési, da ngay jotaat sa kii, parce que tànk yi da d'ailleurs que da ngay toog sax di sentir ne moom tànk yi mu ngi day bouger boppam day fa, ça veut dire que problème force la am.
Tey lan ngay sàkku ci yoon mu def ko liggéeyam ginnaaw colonel bi nga xamante ni mu ngi ivre, yëkkati balu fetal daal di la koy dóor, tey mbir mi mujjul fenn, ana lan ngay sàkku ci état du Sénégal?
Waaw, xanaa ñu def seen liggéey rek. Ñun moom Sénégal, ñun moom ñëpp xam nañ li fi xew. Borom doole yi dañuy jaay doole, commande Yàlla commande mu ndey.
Ku nekk waaye def te bu doon ñun la tamit day metti de. Jàpp naa ne bu doon man maa ko tiire, heure bii du tax ma génn, waaw.
Tey bu fekkente ni am na li nga xamante ni yaa ngi koy sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama, ku ci mel ni Seydi Gassama, tey ana lan ban message nga koy wax?
Waaw, xanaa ñu jéem a ñëw rek jàpp si rek, ñu jéem a xool ni ñu def ba récupérer bal bi, parce que d'ailleurs que xaw na metti na trop nag, franchement, waaw, metti na trop. Waaw, incha Allah bu ma ko amee jël, bu soobee Yàlla, su ma ko amee moom jël. Waaw, fii la dal moo nekk nii, mais instant yi si li ma médecin yi wax nee na ma daa logé fii derrière jusque si colonne bi, mais su ma instant yi ni ma wéeroo nii, sama ginnaaw gi de mu ngi tàng jër, yax yëpp day metti instant yi, mënuma wéeru lu yàgg peut-être.
Kon daal ni nga toogee nii doo def benn déplacement.
Boo leen moom kay, boo leen demee léegi damay ut fu ma tëdd nii, te boo tëddee côté bi 5 minutes da ngay tourné waat, parce que foo tëdd, foo posé wu 5 minutes day tàng, day metti.
Raakool yi ñu branché nii pour lan la?
Bii mooy sonde yi, sooy sonde la si ngay tuuree ndox.
Mu nekk mbir moo xamante ne metti na. Waa ji nga xamante ne moom moo ko def, ñu daal di ne benn colonel la, colonel boo xamante ni nekk na ci état bu doy waar, maanaam mandi na ba tàggalikoo ak sagoom. Mu doon koy dimbali yóbbu ko ca diwaanuk hôtel, waaye dafa yoroon ngànnaay, yëkkati ngànnaay bi daal di tiire ab sox ci kawam. Tey mu daal di koy jural lii. État du Sénégal ñu leen ciy woo ngir ñu xool ana naka la ñuy taxawoo jeune bi nga xamante ne amoon na dund gu baax, nekkoon na ci yoon boo xamante ne moo ngi liggéey di daan dooleem, demoon di dimbali ji ay xaritam, ba tey mu daal di koy jural lii. Ñu ciy woo bépp bonne volonté boo xamante ne rek saa si le tembe pare nga pour dimbali ko, ndaxte nag dañ kaa war a yóbbu ca diwaanuk France ngir mu amal opération.